Waaw, na leer bu ko defee envoyé.
Waaw, man yow xoolal carte d'identité tout le temps yi man dama dañ ma def ma juddoo fii, juddoo nag Touba. Touba lañ def ma juddoo te Dakar laa juddoo, mais dañoo def ma juddoo Touba.
Sëñ bi ñëw daal, nañ ko jël jël bu normal. Am bi bind
Allo.
Waaw.
Man
Ndaatu ndaatu, waaw.
Mu ne nga yëkkati.
Ndaba ngoog jox. Rama dana xel café gi ñu tàmbalee joxe. Maa ngi nii de, coalition Yewwi Askan Wi yi dañoo war a yeewee ko de.
Ana kan moo war a mën a yeewi doomi Serigne Mbacke soxna Looji? Waaye ñu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Gelongal. Tabarakallaahu, soxna Matu Sëy, sëñ Modou Kara Mbacke ak délégation bi. Sëriñ bi nag ñu topp ci ginnaawam Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mbacke soxna Loo, coalition Yewwi Askan Wi. Balay si buri sëñ Mbacke maaram na sëñ Touba maamam defoon noonu rek la bëgg a def, goreel jàmm ñi ba lépp na gàññ. Jërëjëf Serigne Cheikh.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Xam nanu Ahmadu Bamba takku na ko kaliraku, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba takku na ko kaliraku, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro. Xam nanu Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba.
27 ba tey laa ko nar a def. Gis nga sëñ Bamba du baatin wala ngaa dem ay kër gi.
Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba.
Waaye damaa mujj ne leen ku bëgg sëñ Fallu faj sa aajo bul
Xam nanu Ahmadu Bamba jaje yorok na baayoro, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba.
Yéen a ngi si jàmm. Tabarkalla, alhamdulilah. Kontaan nañu lool, tabarkalla. Alhamdulilah.
Xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Modou Bamba maa yomba xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba maa yomba xam nanu Ahmadu Bamba garamba sa il de Burki, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba garamba sa il de Burki, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba garamba sa il de Burki, xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba garamba sa il de Burki.
Ñu ngi liggéey normal, wax dëgg Yàlla.
Bamba.
Waaw, bi ñu ba àggat kay ka.
Xam nanu Ahmadu Bamba Samba Lawbe xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba. Xam nanu Ahmadu Bamba Samba Lawbe xam nanu kuy Seex Ahmadu Bamba.
Teew bi nga xam ne teew na ko ci suñu biir, ndax Mbàkke, sëñ Mbàkke soxna Lo mooy sa waajur, sëñ Cheikh Mbàkke mooy waajuram, sëriñ Modou Moustapha mooy waajuram. Te sëriñ Modou Moustapha, lépp lu ñu am ci sëñ Touba rek war nañ ko ko santee, ndax sëriñ Touba moom mooy capitalu murit yi. Fu mu nekk rek foofu day dund, ku fa nekk da ngay am jàmm, da ngay am tawfiix, da ngay am barke. Te sëriñ bi dafa am lu mu ko dénkoon mu matale ko. Moo waral waykat bi di ko wax ne ko: yaa fi def jumaa ji, yaa fi def raay bi, yaa def Cheikh Bamba ci biir, yow yaay waaja. Kon loolu liggéey bu màgg la boo xamante ni bii murit yi saa su ne war nañ ko di ko fàttaliku. Man nag Mbàkke, bi mooy ñaari yoon boo xam ne maa ngi la koy dalal. Bi ma la njëkk dalal mooy 2005 ca Yëmbal. Ma boobu jamono yooyu yaa ngi fekk si woon sa benn taalibe bu ñuy wax Serigne Malick Mbaw.
Keroog man maa takkoon der gi, nekkoon ci bunt bi, sampoon sécurité bi. Mbàkke, keroog ba ma la gisee laa la jox sama xol, ndax ci sell gi, ci dëggu bi ak ci taxawaay bi. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne as gor bu la joxee ay mbiram bu ko def ni ab ngelaw, te Mbàkke loolu dalu la, ndax Malick xam naa ko amul dara, te Mbàkke sa dayo ak sa màggaay, kon boo ko jafalee loolu, kon taalibe yi jox nga leen seen wàccuwaay. Yàlla na la Yàlla dëgëral, Yàlla kàttanal la. Gannaaw si loolu Mbàkke, honorable ba nga ko déggee yàgg na, loolu ëpp na 15 at. Waaye sa taxawaay ci biir askan wi, moo xam ci wàllu social, dimbale ndaw ñi, dimbale jigéen ñi, dimbale jeunes yi, di créer ay emploi ñi nga xam ne dañoo bëgg tukki diggante Taïf, Bayla, Bambey, Njaareem, Touba, lu ne Mbàkke sa loxo mi ngi ciy dugg. Moo tax jëf day wees waaye nettali du màgget. Loolu ba nga koy jëf Sëriñ Tuubaa rek moo tax, moom rek moom mu nga ci doon liggéeyal, te tey ñi ngi nii di ko wax. Te sëñ Abdoulaye dafa wax ne jëf ju baax dañ ko maam des koy weer, te loolu jëf ju kawe la. Kon Mbàkke, ñëw bi nga ñëw ci suñ biir dang ñoo sagal, dang ñoo siggil. Kon nag Mbàkke, suñu wayjur bii di soxna Soror, Mbàkke ñun ñëpp dañoo takku topp ci ginnaawam, ndax moom de taxawaayam ci biir dafa rafet ci biir gox bi. Ndax depuis bi nga xam ne lëkkaloo na ak Serigne Cheikh Mbacke Gelongal, ñu topp ci sa ginnaaw ba ci màggal gii rek, maam social fii kenn mënu ko waat fii ci ñun suñ biir. Mi ngi indi ay social di ñu ci jàppale yoo xam ne mënul ñàkk ñun ci suñu dund. Ñu xool nuñ koy yaxanale ba lépp di maam gox bi di dund. Te loolu lépp Mbàkke gannaaw Yàlla sa jëmm ji moom moo tax. Mbooloo bi nag ëppoon na lii, waaye xam nga Touba dafa am nu muy doxee, ndax Touba dafa am nu ñu leen yaree, nga xamante ni bii maam bëri na ci ñoo xam ne soxna yi dañuy dekkaleeg reer ak xeet ñu mel noonu, moo tax bi timis jotee ñu ci bari ñu yeewee ko. Waaye Mbàkke mbooloo bi ëpp na lii, te Mbàkke lépp ñu man maa ko recensé ci sama loxo bi. Kenn ku ci nekk ku amul carte d'identité rek duggoo ci biir. Ñi nga xam ne dañoo amul carte d'identité sax dañ leen ber ngir maanaam fas yéene xool yoon yu ñuy jaar ba ñoom ñëpp ñu am carte d'identité ngir élection yi ñu dëgmal Mbàkke ñu mën a voteel Yewwi Askan Wi. Kon mu mel ne Mbàkke su ma waxee ba daaneel te santuma wala nuyuma ñi nga xam ne ñoom nga àndal, ah Mbàkke ne kon wax ji dafay des. Kon suñu kilifa gu baax gii nekk sa wet, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam. Mbàkke ak staff bi nga àndal yëpp, moo xam ci soxna yi moo xam ci góor ñi. Waaye nag ngeen may ñu tamit, ndax jotaay bi tamit Mbàkke gannaaw sa kilifteef ak kilifteef ñi nga àndal, dafa am beneen kilifteef nga xam ne Sëriñ Afia moo ko fi samp, muy sëñ Baye Niang mii toog. Xam ne Mbàkke jëmm ji moom mooy kilifa gox bi, moom mooy chef de quartier bi. Lépp loo xam ne dañ ko fiy jëf, taxawaayam rafet lool. Ñuy ñaan tamit Mbàkke nag nga ñaanal ko taxawaayam gën a dëgër, ndax taxawaayam ci gox bi rafet na. Kon lu ñëpp doy, ñëpp bokk, loo ci mos rek mu doy. Mbàkke nag ñu sant tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci biir liggéey bi, muy soxna yi, jeeg yi. Wax dëgg Yàlla sama yaay lu mu leen woo rek ñu bàyyi seen yitte ñëw dugg ci. Kon yéen tamit yàlla na leen Yàlla dëgëral, Yàlla kàttanal leen. Kon noonu la ñuy def, ñu jox suñu kilifa gi, ñun ñëpp ñu gàttal parce que sang bi sëñ Fallou xam naa jombul am na yeneen yitte. Bu ñu paree ñu jox suñu wayjur bi soxna Soror.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen di sàkku ñaan, di siyaare sëñ Muntaxa suñu kilifa ak sëñ Seex Jëmb Fall ak njabootu maam borom Touba gépp, di siyaare sëñ Afiya Mbàkke sa maam ju baax ñi nga xam ne ginnaaw bu Yàlla jàllee moo nu andi fii. Bi mu ñu andee fii nag, avant ñu mënu fii andi, daa jële am ndox ca tëli ba, booba fii fépp amul ndox, mu samp ko fi, waa gox bi bépp di fi root. Mu wëlbatiku di maye ay kër ba ci soroon mi nga fekk si sëñ Afee ko may kër ak ñeneen ñeneen, ma signé leen seeni kayit di sa maam. Ma lay ñaan nag ci sa barkeb waajur bu baax wa, li fi sëñ Afee def doomam ñëw yokk ko, yow it nga yokk ko. Lii nag baatin la, Ndax man sëñ Moustapha Seck, directeur Taïf Karo, di sa taalibe waajur, mooy sama rak, daa nga ko fa fekk di ma fekk. Am na bis ma ànd ak moom ñëw Colobane. Da nga yàgg a doon noble nag, ndax da koo donn. Keroog bi ñëwee Macky Sall mi borom réew mi, ministre la woon, ñu tasee moom ci salle bi, waaye Serigne Lo ñun la jëkk a dugal. Te booba bu doon mbiru àdduna rek du dugal donga yi bàyyi ministre. Ma wëlbati ko yow it, nga doon taaliba lool. Keroog bi sa waajur nelawee, man mi la Tafa andi sa kër, ma jàng fa 20 wakkaana ak 8. Waaye nag sas wa dama koo téye, bis ba ma wax saa su ñëwee ma nëbbutu la nag, waaye baatin feeñ na. Damay sant Yàlla nag, di sant Sooroon mi ma la luqali. Sooroon nag mënut a ñàkk feeñ, mënut a ñàkk feeñ.
سميتها جالبة المراغب.
Waaw góor a waay.
في هاجل كهاجل لراغب.
Ndeysaan.
قد انصرفت للمراد خاخلا.
Ndeysaan.
مع صفاه باختا أو قاخلا.
Ndeysaan.
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك، عبدك رجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خاخلا. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا هبنا. Sa addiyey maam li nga bëgg Sénégal, yal na ko Seexul Xadiim defal.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, di sant soxna Soror. Waaye nag Lamp Fall yàgg naa feeñal lu baax. Di sant it waa quartier bi. Ñëw nga nag ci quartier bu am jom. Gis nga quartier ñëpp am jom na ci Touba. Touba amul ku bon. Waaye quartier bii nga ñëw, ñii nga fi fekk liggéey lañu xam ak jaamu Yàlla. Wéy ndigal, moytuy tere. Jigéen ñu am jom lañu. Góor ñi ñëw féddali ko. Léegi nag ku baax ki, li may ñaan mooy li nga xëy ne sa waajur yu baax yi tàmbali nañ ko fi, seenu njaboot gin fa bàyyi di ko yokk, nga ñëw yokk ko. Boo xoolee 20 xasida yi ma yor 8 di sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu di ko jàng ci quartier bi di ko nëbb ba Yàlla luqale la andi fi. Fii def quartier Afia dal la, ku fi def Afia am Afia. Te li wér te wóor nag, rafet nañ jot ci yow. Yow nag Soror, sëñ Afia ci lu ma la doon joxe fii, ndax musumaa gis lu ma la yabe. Waa quartier bi it musuñoo gis lu la yabe. Lii dafa feeñ nit saa, waaye am na ci leneen lu baax loo ne. Yaa ngi taxawu ay kaamil ci sëti sëñ Fallu yi, di taxawu leneen ak leneen. Maa ngi ñaan Yàlla li nga bëgg ci lii, Yàlla na la ko ci Yàlla defal ci barkeb Cheikh Ibra. Bàyyi leen ma.
Kon loolu am na solo. Jërëjëf ñaa ngi, Yàlla Yàlla dëgëral sa taxawaay. Kon Balla ak Maram, noonu la ñuy joxee suñu wayjur bi. Noonu la ñuy joxee suñu wayjur bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين. أعوذ بك رب أن يحضرون. Barkeb Cheikh Mamadou Fadil. Waaw, xam naa ndeysaan sëñ Omar Mbaye, damay am kàddu yu ma sànni rek jox la, bu ko defee délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi nga mën leen a jukkat ñu leeral. Tabarakallahu, ginnaaw bu nu sante Yàlla, sant sunu ñaari wayjur, sant sëriñ Afiya Mbakke mi nu dëkkal fii. Noo ngi sant julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant Seexul Xadim, waaye di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ma loote ba boole maag Sëriñ Fallu mi nga xam ne man damay wax ne borom Ndindi rek laa mën a jàpp ci lu may wax. Te it wax dëgg Yàlla, Sëriñ Cheikh Mbacke Gelongal, soxna Matu Sëy jàmbaar ji, jataayub Sëriñ Fallu Mbacke bi ñoom la. Garaat nag Sëriñ Cheikh, waaye garaat soxna Matu Sëy, ndax damaa ne ci gox bii bëgg fi lu baax nag, wax dëgg Yàlla. Sëriñ Modou Samb sama rakk jee, nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke mii bàyyam lañ ko tudde te ñu bokk ndey ak baay, moo ma dugal ci groupe Sëriñ Fallu Mbacke ba, ne ma jàppal nag, ndax Sëriñ Fallu Mbacke day nit ku baax la, koo xam ne kuy jàppale doomu aadama la, te gis nañ la ci gox bii war nga fee mën a taxawal dara. Ndax maa ngi fiy def bisub Sëñ Fallu boo xam ne saa yu ne at mu ne dama ko fiy def, te saa yu ma wootee nii la nit ñiy def, dañuy mobiliser wu ñëw, bàyyi seen yitteeg seen lépp ngir jëmmi Sëñ Fallu. Looloo waral ma engagé. Man nag Mbàkke damaa engagé ci yow.
Sama bàyyi waxan ca sëñ Fallu ne engagé naa, waaye dama engagé ànd ak mbooloo mii topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Gaynde Fatma Gelongal, ànd ak soxna Matu Say jàmbar ji, topp ci yow Mbàkke ba nga am li nga bëgg. Noo ngi ñaan nag na sëñ Touba sa maam ja ñu jële woon ko njaareem, Serigne Modou Moustapha borom taar ba, sa maam ja jële ko njaareem te xat demut, waaye tubaab tiimu ko ba mu andi ko ci jumaam ji sell ji. Loo yootu na la ko Seydina Mouhamed tegal sa loxo. Kontaan nan bu baax nag Mbàkke, bëgg nañ mbégte moo xam ne mënuñu koo wax wallal asim, waaye noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallu, yàlla na nga am ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee
Walay sa sëñ Mbàkke soxna loolaa la bëgg. Sëñ Mbàkke mooy sa xorom, aw ñam bu amul xorom ku ko ñam dal di koy sikkal. Sëñ Mbàkke moo la defal mbaax fii ci Touba ak Taïf, nga dëkk Touba am fa ay dal, te Mbàkke dal yooya ñu ngay dalalaate.
Waaye képp ku nu fa dalal na nga yem
ca dal ba te bañ di dalax dalaxi, loolu la Bamba wax. Mbàkke bala ñu ne mbaax leetar la, fañ koy jànge di nga wuute. Wax ju bon bu ko tontu, àdduna jarul ñaaw. Bala ay sa am na ñu la sopp ba topp la di la xool, li ko waral ni nga mandoo topp nga saw yoon. Waaye nag bés dina ñëw bur Yàlla fayub jaamam, fay yéene fay jëf, bur Yàlla du ko juum. Yàlla na nga fi yàgg bala ay sa.
Am na solo loolu mënul woon ñàkk.
Maanaam Mbàkke Balla, Mbàkke Balla, maanaam yëf yi nii du asaar, ndax yow boo doonee sëtub gaynde, te dañ ne doomi gaynde bu màggee ku yër daw be xaay. Kon sëtub gaynde bu ñëwee ci Afiya, loolu defe naa ne rek jàmm ak salaam rek la, ndax Serigne Touba mu jóg seeti Serigne Touba la. Kon loolu yal na ci Yàlla def tawféex, te li nga ciy séentu yal na nga ci am lu kawe sak njort. Sunu yaay ji nag dafa doon koo xam ne du workat, du taskatu yaakaar. Kon defe naa ne bu la nee yow la, na nga gëm ne yow la. Te ñun ñii ñëpp day, man moom dëkkuma ci koñ bi, waaye kii fu mu jàpp danaa fa jàpp, barki sëñ Fallu, waaw.
Waaw, kon loolu am na solo, mënta ñàkk. Waaw.
Cheikh Mamadou Fadal bu ñëwee Ndindi, gileem gu dem gànnaar la du jommali naar. Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Mbakke soxna loo Mouhamed, sëtub sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma borom naas, sëtub Xaadimul Mustafa, ku mu àndal dimbali na la. Mu ànd ak ay bokkam, Sëriñ Modou Kara Mbakke ma nga nee toog, di sëtub Sëriñ Masamba Mbakke borom ñetti kaal yi niroog Cheikh Bamba, su sëñ Bamba bind moo ko ma sàdd ko jox ko donga yi. Ànd ak ay bokkam, sëti borom Daaru Moxti, ànd ak ay bokkam, sëti maam Cheikh Anta Mbakke, waaye ànd ak jàmbaari social kii dimbali jigéen ñi, soxna Amitin, tàccu leen ko bambari. Moo tax jigéen ñi xolleetun gerte, waaseetunuy jën. Mook soxna Matu Sey, jàmbaari Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke Gelongal, ku baax ku mu àndal dimbali la la. Sëñ Mbakke, présenté délégation bi ba ñu xam ni sëñ Fallu daa ànd ak i bokkam, ndax balay sa buri sëñ Mbakke ak maaram daa defali bokkam, defar bokki jàmbur ba ñëpp jag, mu jàpp njàmburam. Sëñ Mbakke, bismillah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waxul rabbi sidni ilman, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa quartier Ndindi, ñi gën leen a xam ci waa Afia, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Niang mi nga xam ne moo fi jël kàddu sànq te ñu ne mooy chef de quartier bi, Serigne Mbaye Niang. Donc kontaan nañ ci wax ji bu baax a baax a baax, suñu xol it sedd na ci lool. Di gërëm soxna Soroor mi nga xam ne itam moo woote ndaje mi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ñun suñ xel ba mu dalee ci yow dafa yàgg, ndax ki ñu fi gis muy ànd ak yow di Serigne Modou Samb mii ànd ak man, Serigne Fallou Mbacke mii moo ma ko dénkoon, moo ma wol boppam. Boobu maa ngi dox wuti kër Amitin, mu woo ma ne ma: "Sëñ Mbacke, numéro bii ma lay jox, woo ko, maa la ko dénk, àndal ak moom." Mi ngi nii toog. Boobaak léegi it gisuma ci moom lu ñu rëccu. Di présenter délégation bi nga xam ne président Serigne Fallou am na ko, ànd na ak moom. Ku gis toogaay bi xam ne jox na respect ndaje mi, ndax moom président, comme ni ngeen defee présentation bi léegi, mi ngi ànd ak Serigne Modou Kara Mbacké moom sëñ Modou Fati Xari moom sëñ Massamba mi nga xam ne mooy bras droit am, ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Mor, ànd ak Serigne Bàcci Diaw, ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Diaw, ànd ak Serigne Modou Samb, ànd ak Serigne Maguette Diouf, ànd ak délégation bu am solo ci côté jigéen ñi aussi. Ànd na ci ak Ajaratu Amitine mi responsable des femmes, soxna Matou Cissé mi ngeen tudd léegi ci délégation bi, Ajaratu Ndey Lay mi nga xam ne mooy secrétaire am mi ngi ci délégation bi, soxna Khady Si mi ngi ci délégation bi, soxna Fatou Jigal mi ngi ci délégation bi, soxna Ndey Fall tamit moom mi ngi ci délégation bi. Sëñ Mamour mi itam vraiment muy nit ko am solo koo xam ne à tout moment bu Sëriñ Fallou Mbacké jógee day bokk ci délégation bi di ubbi yoon wi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Xam naa nag dafa xaw a guddi, moo tax dañuy jox Serigne Cheikh Ndiaye rek mu ubbil délégation Serigne Fallou ñi nga xam ne ñoo ci war a jël kàddu, ñu jël ci kàddu. Waaye daal li tubaab di wax naan on bénéficie toujours de la valeur ajoutée du pronom que l'on porte moo ñu daal. Serigne Fallou Mbacke mu ñëw ci quartier Serigne Fallou Mbacke. Wolof nee na nit buñ la tuddee ak moom da ngeen jël ci moom juróom-ñaari jikko. Jikko yi Sëñ Fallou nag moom ëpp na juróom-ñaar, waaye juróom-ñaar yi ca gën buñ ko tànnee, buñ jàkkaarloog Sëñ Fallou mii den ko ci gis. Muy dimbale yaatu ca ku tiit woola nga jóg di dimbale nit ñi. Kon jàpp naa ne buñ agsee fii, waa quartier bi li ñu doon mébét, Sëñ Fallou am na lu mu ci mën a saafara. Te gis naa fi loo xam ne it dama koy wax tey, Sëñ Fallou mii laay jël témoin. C'est la première fois ba ñu commencé coalition bi di tourner ba tey, ñu dem fenn fekk fa spécimen yi ñu koy joxe ne bulletin bi la ñu war a wote. C'est la première fois. Président Sëñ Fallou mën na ko seede, ñu ngi koy doon.
Waa tàccu leen bàjjan Sorol Samb mi def.
Yaakaar naa biñ dikkee li naan tëggum ndënd ak simin la ko def, maanaam bi mu waxee ba pare rek mënoon nañoo ñibbi, ndax andi na jëmmi Sëñ Fallou, andi na kàddu Sëñ Fallou, andi na image Sëñ Fallou. Waaye nag kuy sa mag Sëñ Rijaal Seck doy na woy. Soxna Soda, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, sagal nga ñu bu baax jotaay bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, dañuy dugal rek ki nga xamante moo war a wax ci turu Sëñ Fallou, muy Sëñ Modou Kara. Waaye di leen wax ni itam am na ko wax léegi, Sëriñ Fallou mu ñëw Ndindi, moom ñëw na këram, soxla waa këram. Ca itam mel na ne soxna Soora mi ñu fekk itam xam ne fi mu jëm, ndax Sëñ Mbacke Dia wax na ko léegi, moom xam ne fi mu jëmee mbooloo mi, teel naa génne espèce benn di ko wan nit ñi. Te kii nga xamante ne nag moom la ñuy àndal tey ji, muy Serigne Fallou Mbacké, bëgg conseil région, conseil départemental bi mu yor, kenn ku ne xam ne ñi koy xëccoo ñëpp war ngeen xam kenn ku ne ko mu doon ak profilam. Bu leen tegoon ñoom ñëpp ñu ngeen gëmu ñëw ci xamugu ne Sëñ Fallou, bu leen wax kan mooy Sëñ Fallou, ñi ci ñëpp dégage ngeen jël Sëñ Fallou. Ndax am wax nga ko léegi, sëñ bi nee nga ko ba nga déggee honorable yàgg na. Kon nag koo xamante ne 20 at yi yëpp yaa ngi takk ndomba goo xamante ne ndomb ak population, parce que honorable moom président joxu ko, population bee koy joxe. Te ba mu koy takk boobu yàgg na ci population bee koy joxoon. Mu nekk ko ba mandat ba jeex, population bi ne ko doylu, dolliwaat ko. Mu doon ñaari mandat ca Assemblée nationale. Mu ñëwati fa mu dëkk, parce que nit ki nag bu nee baax na, dañuy seet ci waa këram ak ñi ko dëkkal ñan la. Foofu ñu lañ jox ko conseil rural ba, président communauté rurale ba, 5 at mu jeex, ñu ne ko doylu na. Ñu joxaat ko ko 5 at mu doylu, ñu ne ko déedéet, ñëwal nekk maire. Mu ñëw nekk maire, ñu ne ko ah, ëpp na sëñ bi kat, da nga koy booleeg président conseil départemental mu te nekk. Kon fa nga mu ne nag waa Mbàkke képp ànd noonu nan li mu waa Taïf jox na waa Mbàkke jox na ko, kon nag waa Taïf xaaral ma seet leen keneen dem liggéey ca Mbàkke. Fekk la ko jiitu itam 5 at ya ko jiitu woon, waa Jurbel yëpp ñu ànd noonu ak Bawol ne ko kaay nekk conseil régional, nekkal ñu fa. Mu nekk conseil régional ba mu fay jógee di jëm Mbàkke, waa conseil régional yëpp fàq fekk si Mbàkke. Kon nag da ngay xam ne koo xamante ne 20 at a ngi nii yoo xamante ne li nga yor population bi ñoo la ko jox, kon boo ñëwaatee ñëw fekk bopp di la fekk si, xam nga ne li nga nekk ñeme nga ci. Ndax nit ki mënut a ñëw ne fal leen ma, ñu fal ko mu am 5 at, dellusi na falaat ma, ñu falaat ko mu dellusi na falaat di falaat. Kon bu la ne falaat leen ma, li nga wax ñeme nga ko. Ca moom Taïf ak Touba bi yi la nekk, tëyu téléphone am, tëyu néegam. Saa boo ñëwee fëgg mu ubbi la, sa soxla nga wax ko ko, mu dégg ko, mu faj ko ci tàng-tàng bi. Moom du bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jóge feneen ñëw fii distribuer xaalis bi, ëllëgati ñu falu dem Ndakaar tëj seeni buntu. Moom na mi ngi diggante Touba ak Taïf. Kon nag kooku la ñu présenté. Xam naa ne waxtu wi ñu toll moo xaw a gudd nii ca sëñ Modou Kara war a wax ci turam, waaye ngeen xam ne daal tànn ngeen ko mat a tànn, muy Serigne Fallou, muy meilleur profil bi nga xamante ne mooy xëccu département Mbacké, yoroon ko itam ca ñeme ci lim nekk itam. Ci kanam tudd na wax lépp li fi def, waaye wax dëgg Yàlla tànn ngeen ki ngeen war a tànn daal. Kon nañ jox sëñ Modou Kara Mbacké mu wax ci turam.
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalaamu aleykum waa Touba Ndindi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Fallou Mbacké, président conseil départemental, moom Serigne Mohamed moom Cheikh Modou Moustapha. Serigne bi bëgg na, kontaan na ba daanaka bu fépp meloon ni fii mën naa dem toog këram, ndax li ñu fekk fii dal na suñu xel, doy nañu. Moo tax li ñu fi fekk guddi na lool te mboolem ñu ngi toog. Kon soxna Soror, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu jataay bi ak pas-pas bi. Nuyoo bi di ko jaarale ci sëriñ, ci délégué de quartier bi fi sëriñ Afe teg. Waxuma lim seq ak sëriñ bi, mais lim ni moom lay fal waajurum rek, loolu pas-pas la ak yéene. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanit nga diñ ci fasaaleel, di ci fas sëriñ bi fi mu jëm, xaalal ko yoonu mu yaatu ba bàgg fa mën a jëm. Ah, sëriñ Fallou nag bu ñëwee fii tey, sëriñ Cheikh Gelongal andi ko fii ak soxna Matu Sëy, mu jaar ci soxna Soror, Wax dëgg Yàlla wàcc na, ndax njariñul boppam taxu ko jóg, njariñul askan wi rek moo tax muy wër fenn fu nekk, bëgg nu askan wi jariñoo. Te waa Touba ñu yàgg di leen nax, te nax yooyu mu bëgg ñu jóge ci. Nax yooyu nag li leen ciy jële mooy nii Serigne Fallou def, bu ngeen di ànd da ngeen di ànd ku ne ci dëkk bi, bu ngeen ko bëggee gis ko, bu ngeen bëggee wax moom wax ak moom. Waaye bu nit jóge ci Dakar rek yor ab muumaam ñëw ne damay jàppale diw, yor benn 3000 mbaa 4000 utiliser leen, bu noppee dem yoonam, bu noppee di ngeen ko gisaat. Waa Touba ñu bari moo leen sonal, da rëbb ci coow la. Kon sëriñ bi dafa nekkoon président conseil départemental, Yàlla dogal na yor na ko ba loolu jeex na, mu soxlawaat ko. Te ndomba tànk yi ñu yor yëpp du big moo ko mos a def décret pour mu doon ko, population bi moo koy jox, te moom lu mu am ci population bi la koy jëlee. Ndax bu bëggoon ndomb ak tànk wala mu bëgg alal, dana fi bàyyi Yewwi Askan Wi dem ca Benno Bokk Yaakaar, ndax fa la njariñ lu teew la nekk, fa la coow la nekk. Kon nag boo nee gannaaw loolu jublu askan wi, askan wi war nañoo xam ki jëm si ñoom mooy kan. Kon sëriñ bi nag mi ngi leen tàllal loxo ci liste bii nga xam ne moo ko jiite di président conseil départemental, ànd ko ay leaders yu mag nag yoo xam ni ñoo ko jiital te doyloo ko, ndax ñun ñëpp bañ da àndee dañu ko Touba yaa ñu fa day, ku ñu fa mën a am bu ñu fa amut du ñu gënal. Kooku ci jiitu mooy Ousmane Sonko, moo jiital Serigne Fallou ci liste bi. Khalifa Sall moo jiital Serigne Fallou ci liste bi. Soxna Aïda Mbodj moo jiital Serigne Fallou ci liste bi. Cheikh Bamba Dièye moo jiital Serigne Fallou ci liste bi. Ñooñu ñoom manko ni ko boo ñu jiitu wut foofu dara duñ ko fa mën a am, kon nag yaa ñu doy. Te ñooñu ay kàngamu politique lañ, te gis ngeen ñooñu leen dëkk bi ñore. Kon nag dañoo bëgg li leen soxna Soror wax ba jox leen bulletin bi ngeen xàmmee ko. Bu ñu ci àggee, bulletin bu ngeen fa mën di fekk, bu leen neex mën ngeen ko faa bàyyi foofu bii dugalal ko Serigne Fallou incha Allah. Nit nag du xool njariñam di ko wan gannaaw, di xool la koy lor ëllëg mu di ci nekk. Nit mën naa dikk may lu la jariñ léegi, waaye loolu loolee lor la te moo fi nekk. Ah, bulletin bi am na bulletin bi fi nekk bu ñuy wax fas yi, gis ngeen li fas daj ci Touba, te ci campagne bu njëkk ba laa ko wax, bulletin bi bu ñu fexee ba mu jàll, lu fas daj Touba dañ ko daj. Te gis ngeen kenn koy la muy daj. Sama wax jooju rek waaye fon waaye ñëpp gis nañu kenn ku ne bëgg a taaxale ko moom. Aw fas sax gone gu dëkk Touba la ñu bañ a gis. Kon ñun nañ góorgóorlu te wan gannaaw loolu, fexe ba la sëriñ bi bëgg muy suñu bëgg, li mu bëgg ñu defal ko ko, ndax mooy suñu njariñ. Te bu doon njariñam képp day toog laaj addiyam mu doy ko sëkk. Kon nag gis na dëkk bi manqué na courant, manqué na ndox mi matut, te sëriñ Mountakha bëgg na ko jàppale ci li wet yooyu yu bëree bëri. Te loolu nag ku ko mën a jàppale mooy ku ko jege te ne ci wetam rek moo ko ci mën a jàppale. Ndax am na projet boo xam nii moom mi ngi koy xalaat tey jii, bu ci gañoon conseil départemental bi, mën naa dem ci sëriñ Mountakha wax ak moom ci Touba ñu yokk commune bi, éclaté ko, def ko ay commune yu bari. Ndax Touba ni mu toll, benn commune képp yor ko di doxee yaa ma neex, loolu doyut, doy na waar lool. Te gox bu nekk maanaam commune, ñi ko seq seq ko, seen kii dafa yem, ñi koy jariñoo di ko jariñoo, toll projet la. Kon nag loolu yaakaar naa ndimbalu askan wi la. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen tàllal loxo, di leen ñaanal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Soxna Soror, kon li nga nekkoon, sëriñ bi ne mi ngi lay gën a ñaax nga gën a yaatal mbooloo mi, gën a yaatal gox yi. Fépp foo ko woo rek tàll na loxo, dana la fa wuyu, amul seen fay. Nee na Yàlla nañ fi dajawaat ca daje bi gën, te li ñu wut bu ñu ko amee ñu dikkaat feetu ko fi incha Allah, ndem som Yàlla. Sëriñ Fall bu ñëw Ndindi nag moom day dogu rek am la bëgg, waaye fii moom ab rootukaay la lépp. Asalaamaaleykum wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ kii.
Ci turu Serigne Fallou Mbacké, président conseil départemental, di leen nuyu ci turu Serigne Modou Kara Mbacké, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Gelongal, di leen nuyu ci turu Ajaratu Amitine, présidente de la femme bu Suqali Sénégal bu Serigne Fallou Mbacké, di nuyu Soxna Ndey Lay, secrétaire général bu Suqali Sénégal bu Serigne Fallou Mbacké, di nuyu jigéen ñi ñu àndal ñëpp nag. Soxna Soror, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Maa ngi am kontaante nag ci nii nga teeroo Serigne Fallou. Lii nag laa foogoon ci yow, ndax wax dëgg Yàlla damaa taseeg yow Taïf, Yàlla dogal nga yar ma, nu bokkoon benn koñ bu nu dëkkoon, ma doon gone nga doon mag, ma xam la ci baax, xam la ci dëggu, xam la ci fulla, xam la ci fayda, daray caaxaan nekkut ci yow. Ma xam ne boo duggee ci langue politique danga ca dëggu. Ma taseeg yow ci Suqali Sénégal bu kër Sëriñ Fallou, ma jël la PV ne la man de maa lay xam, waaye yow doo ma xam, ndax ba nga may mujj a gis xam naa ne na ma meloon melatuma noona. Kon yow maa lay xam, wax la ki ma doon nga daal di may xam. Ñu ànd nekk nag ci gannaaw Cheikh Ahmadou Mbacké Gelongal, waaye lépp di ci biir kër Sëriñ Fallou. Nga doon ci jàmbaar lool nag, Soxna Soroor, mënoon nga su may dem formation, su ma ne laa damaa bëgg ku ma jàppale, nga ne ma mag laa, te sama goro daa wéet te mënu maa dem, soxna Matu. Waaye fu ma mën a dem formation, su ma la wooyee, looy def danga koy bàyyi, wut ku la nekk fi sa goro nga ànd ak man. Loolu moom danaa ko seeral ajaratu Amitin, danaa ko seeral sëñ Fallou mi. Soxna Soroor, dañuy ànd dem ba ñuy julli gee, bu ñuy ñibb si léeg-léeg xam naa ne heure bi ngay ñëw fii dana guddi lool. Li tax ma xam kër gi tey, danoo ànd dem formation ba mu guddi, ñuy ñëw ñu bokk taxi, ma ne la nan ànd dem ba Ndindi, ba taxi bi wàcce la ba pare soog a ñëw biir sama kër wàcce si ma, ndax lu bon bon maa la gën a jege, ndax man maa ngi ci dëkk bi. Benn yoon booba laa mas a ñëw sa kër gi te wàccu ma, damaa taxaw ci buntu kër bi nga wàcc. Kon soxna Soroor, maa ngi lay sant ci loolu bu baax a baax, di sant nag mboolem ñëpp. Formation yooyu nag, Sëriñ Fallou Mbacke, mais wax dëgg Yàlla dafa doon koo xam ne ni jëlee jàppale jigéen ñi. Maa ngi ñëw nag, damaa agsi gu waaye incha Allah danaa agsi, ndax ajaratu Amitin mais de ba nga ma sëñ Fallou booleeg moom, mu defal ma formation 200 butéelu eau de Javel. Formation booba ba tey jii, tey jii maa nga bàyyi sama kër ñuy fay eau de Javel ba di ko jaayaat. Xaalis ba nga xam ne ni moom lañ ko jaaye woon, dem jëndiwaat dikk di liggéey, xaalis ba noo ngi ci 600 000. Képp koo xam ne nii ñëw nga liggéey si ca formation ba, booy dem danaa la jox 1000 francs yoo xam ne soo demee da nga ca jëndal sa doom lam bëgg, te soo xëyee da nga ca mën a yokk sa dépasse. Formation booba, suñ xaalis booba, ki nga xam ne da daan yenu pañeem dem ca marché ba, bu ñemee ñu ne ko kilo carotte de 200 lay jar wala 100 lay jar ak nanga, waaye su dee dangay leb dañ la ko lebale 250. Sëñ Fallou teggil na ko loola, ndax dama koy woo mu ñëw, ma ne ko ñëwal ma lebal la 4000 ci xaalisu formation bi, nga def ci sa poset, boo yeggee loo bëgg waxaale ko, boo gisee lu la jaral nga fay dem jënd jaay, am la ngay am def ci sa bopp, def ci sa njaboot, te boo amee weer na nga delloo sa xaalis bi, junni bu ne tegal ma ci 50 dërëm, ndax keneen amaat. Ka daan dem ca marché ba ñu jox ko 10 dërëm, ne ko bu dee dangay leb de, dara bu ne ñu ngi la koy lebale 1500, ndax dangay tëral sama xaalis. Kooku sëñ Fall teggil na ko ko. Dama koy woo mu ñëw, ma wàññi 10,000 jox ko, ne ko demal waxaale ba mu jaral la nga jënd dem jaayi, boo jaayee na nga delloo si xaalis bi, 10,000 yi nag ma ci tegal 500, ndax boo lëgee damaa bëgg keneen amaat. Kooko dem, buñ fekkee ne dara bi 1000 la war a jar, bu waxaalee fay 900. Nun xamante ne nun jigéen ñi de, ndax nun ñëpp ñu ci bari dañuy jaay. Bu naree dem dañuy nangu 900, bu doon leb dañ ko koy lebale 1500, lekk 600 ci kawam. Loolu sëñ Fallou Mbacké dindi na ko ak ajaratu Amitin. Te loolu nag incha Allah fas nañ yéene danañ ñëw fii ci soxna Soroor, danañ ko ko defal. Yoon wen jaar nag noonu, bu ngeen ci jaaree da ngeen xam njëriñu sëriñ Fallou, ndax wolof Njaay nee na ki napp may la jën nag won la ni muy nappee ko gën. Sëriñ Fallou dikkul rek boole nu aw 10,000 nu di ca xuloo ko xeex ak a demante police ak a yaana maag maane la, danoo defal loo xam ne noo nga cay liggéey di ci gis suñu bopp, sunu njaboot di ci gis suñu bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tabarkalla soxna Matu Sey, masalla.
Ne jot nañu soppi. Kon na ñëpp tàllal loxo yi, sëñ bi def ñaan. Fu waay taxaw rek na wax amin.